Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Président Bassirou Diomaye Faye, yónnil ay nit, yónni say ministre, ñu dem contrôler usines yi. Usine Sénégal yi amul entretien, muy usine ciment yi, muy usine bu mu munti doon biir Sénégal, amul entretien. Waaw, amul entretien. Gaa ñi dañoo ragal a filmer rek, waaye gis nga buñ doon filmer ñu gis lu doy waar. Nañuy vérifier li nga xamante ne mooy usines yi nga xam ne nit ñee ngi cee liggéey, amul entretien. Billaay Bassirou Diomaye Faye, ma dama laa yërëm, Yàlla xam na ko, ndax li nekk biir Sénégal kenn mënu la ko wax, waaye étape par étape la ñuy liggéey rek. Waaye usines yi nañuy def entretien, usines yi am biir Sénégal, wàllum liggéey bi am biir Sénégal, nañ leen di def entretien, di leen surveiller, di xool. Entretien baax na ci dëkk de, waaye nit di liggéey rek amul entretien, ah, du sotti de. Boo demee fi ñuy jaay, fi ñuy defaree ciment yi, amul entretien, foofoo nga xam day fee tel ak poussière, fee tel ak poussière. Nit ñi di liggéey ci ak poussière bi noonu, benn masque bi ngay takk mënu laa protéger, parce que ndax lan? Ciment baa ngi fee tel ca kii ba. Waa entretien nag ci liggéey dafa baax. Dañ ne Sonko kaay nga jiite ñu, suñu xol bi yow yaa ci nekk. D'accord, loolu neex na trop ci biir xol. Sonko kaay ñu jiite ñu, suñu xol bi yaa ci nekk. Bassirou Diomaye Faye kaa nga jiite ñu, suñu xol bi yaa ci nekk. Loolu neex na, waaye nag jóg leen, moment bi moment jóg la. Gis ngeen photo bi ma leen dugal nii, ñaari photo yi xam nga wute na, xam ngeen ñaari photo yi wute na. Léegi nag lii moo nekk mbedd Dakar, ngeen gis mu bari suuf lool nag, garab yi partout, bari ay salteeg, bari ay kenn xamul. Ñun mën nañ ko def, ñun sénégalais yi, ndax kenn ku ci nekk boo jógee, xale yaa ngi fi, am na xale yi bari ñu nekk en chômage, liggéeyu ñu, xëy ñu gontuñu. Bu ñu jógee ne ñoom dañoo bëgg a defar tali yi, dañoo bëgg a defar koñ yi, mairie ci boppam dinañ jóg jàppal leen, parce que dinañ leen jox salaire, parce que dinañ xam ne xale yi bëgg nañoo liggéey, parce que mairie yi dofuñu de, dofuñu, xam nañ bu baax ñi bëgg liggéey ak ñi bëggul liggéey. Ñaata xale ñoo fi nekk en chômage? Ñaata bandi retraite ñoo fi nekk en chômage? Bari na. Y a trop de bandits ñi nekk ay Sénégal yi nga xamante ne ancien bandit, soi-disant ancien bandit, ñoo xamante ne ñu ngi nekk en chômage. Tey jii ñoom ñëpp koo ci jox liggéey ne ko tey demal nga liggéey nii, nga fay ko xaalisam, du ko day liggéey. Léegi nag xoolal tali bi, xoolal mbedd mi ni mu mel, suuf kese la. Ñun mën nañ koo dindi, mën nañ koo dindi. Niñ koy dindee yomb na. Waaw, mooy dem ca mairie ba wax ak ñoom, ngeen nekk groupe xale ne dañoo bëgg a defar koñ bi, ngeen def ko. Lu mu leen di wàññi? Du leen wàññi dara. Moo gën ngeen toog ci biir kër gi defu leen dara de. Moo gën ngeen toog ci mbedd bi di naani café di lii ko gën de. Defar sa koñ ba mu baax, oto yi di jàll normal, sa gel di jàll normal, sa jabar di daal jàll normal, nga xam ne daal yi du ñu bënn, daal yi du ñu yàqu. Moo ko gën di toog ca mbedd bi, yaay may ma ñeex, yaay may ma sukkar, yaay may ma ma jënd ataaya. Ngeen def ko nag ca mbedd ma, liggéey ko ca mbedd ba, ngeen ñaq ko, état bi ñëw fekk si leen, jàppale leen, di leen fay seeni salaire yi mat sëkk. Parce que liggéey munoo xëy rek am ko noonu en cours de lendemain. Waaye boo leen jógee, ah, ngeen def benn association, ngeen jóg ngeen ne da ngeen di defar seeni koñ, ah, ngeen xool ba xam ngeen état bi dina jóg wala du jóg. Di ngeen xool ndax am mairie bi dina jóg jàppale leen wala du leen jàppale, ndax ciment dina leen ko wutal, suuf dina leen ko wutal. Ba pare nag woo leen ne leen seen salaire temps lañ leen di fay. Boo leen jógee di def dara di ngeen am dara, waaye boo leen jógee ngeen ne doo leen def dara, da ngeen di jóg noonu rek, zëmbale noonu rek, yëngal noonu rek, jeex na, du sotti. Jóg yëngatu, nga ñaq muy tooy xepp di siit, nga ci am barke moo gën. Léegi nag gis ngeen li ma leen dugal, seetaan ngeen ko ba pare.
Waaw, nañ leen defar suñu dëkk nag. Buñ jël lépp rek xëpp ko état bi, mënul nekk. Moment bii moment jóg la. Toogaay bi yàgg na, yàgg na. Ñaata at ñu ngi toog? 60 et quelques années ñu ngi toog, y a rien qui avance au Sénégal. Ah, hôpital yaa ngi nii, amuñu sax ay hôpital yu baax. Xoolal kii nga xamante ne dugal nañ vidéo am, benn paa la, dagg nañ benn tànk bi, 800 000 francs, 800 000 francs moo tax mënuñoo daggat, mënuñoo fajaat beneen tànk bi. Te moom dafa bëgg sax ñu dagg tànkam beneen bi, mu nekk mu toog benn yoon. Léegi nag xam nga ne xaalis boobu, ah, ñi war koo fay kan? Hôpital bi. Te pourtant li président bi def yëpp, bu investiroon ci hôpital yi moo nekkoon li ëppoon solo. Après lii de c'était nécessaire, mais non. Léegi nag ñun nag nañ jóg nag, ñu mën a dimbali malade yi. Ñi feebar biir Sénégal bëgg a faju dafa bari, yéen am pagaay. Ket bi, yalwaan bi, saraxu bi, may ma ngir Yàlla dafa war a dagg. Boo leen bëggee emploi am ci dëkk bi, kenn ku ci nekk di sentir sa bopp ci dëkk bi, da ngeen di jàppale ki jiite dëkk bi. Boo leen bëggee emploi di am ci dëkk bi, da ngeen di jàppale ki jiite dëkk bi. Ndax tey jii mën ngeen ko, citoyen sénégalais bu nekk mën naa jàppale ki jiite réew mi, muy président Bassirou Diomaye Faye. Kenn ku ci nekk ci yéen mën nga koo def. Tey jii xool leen photo bi ma leen dugalal. Xam nga li mbedd la, xam ngeen ne photo bi ma dugal nii mbedd la. Waaye léegi photo bi ma dugal nii, ngeen seetaan ko ba pare ba ngeen xam ne lii mbedd la. Kenn ku ci nekk ci yéen munoon ngaa dem ca géej ga, xool xeeri mag ya, xale yi nekk ci koñ bi yépp, kenn ku ci nekk ñu ne yaay jox ñu 10 dërëm, yaay jox ñu 200, yaay jox ñu 5, yaay jox ñu 10 dërëm, ngeen dem wuti seeni xeer, dem jënd seeni ciment. Waaw, ngeen dem jënd seeni ciment, koñ bi yëpp ngeen dër ko, koñ bi yëpp ngeen dër ko, tojati xeer yi, def ciment teg ca, ranger la ko ba mu mel ni ay karo, ba mu mel ni ay karo. Xam nga mën ngeen ko def. Waaw, boo leen defee loolu, yéen a ngi jàppale borom réew mi. Boo leen defee loolu, yéen a ngi jàppale borom dëkk bi, muy kan? Président Bassirou Diomaye Faye. Yéen a ngi koy dimbali te yéen a ngi koy yombalal liggéey bi. Waaw, yéen a ngi koy yombalal. Ñu ne waat déet, sénégalais bu ci nekk war ngaa mën a jël sa loxo def ko ci biir Sénégal, di liggéey pour sa réew baax. Sénégalais bu ci nekk rek war nga koo mën a def. Waaye lépp daal ngeen bëgg koo jël rek jiit jox ko Bassirou Diomaye Faye, dina metti ci moom. Ndax bu naree régler dossier euro bi, nara régler dossier bandi yi, nara régler dossier kooba yi, nara régler dossier saay-saay yi, day metti ci moom. Léegi nag yéen ndaw ñi, muy góor di jigéen, kenn ku ci nekk mën nga koo def. Sa koñ bi nga dëkk, sa quartier bi nga dëkk, ngeen wootante yéen ñépp seen biir, ngeen ne booy ah wala seen ni ngeen ko waxee gayen, wuy ma sawaay, boo amee 100 ñoo ñu dugal ci kees bi, ngeen dem jëndi seeni ciment, ngeen dem wuti xeer. Waaw, ca géej ga ngeen toj ko, rangale ko ba mu baax. Aha, ngeen tabax koñ bi, suuf dootul amati, suuf dootul amati. Wala ngeen ne président, dañoo bëgg nga investir ñu, ñu mën a tabax, ñu mën a dër suñu tali bi, wala ñu mën a dër suñu quartier bi. Waaye lépp daal ngeen bëgg ko jox li nga xamante ne mooy président bi, day metti nag. Il faut que ñun ñëpp ñu jàpp ci nag, ñëpp ñëpp ci jàpp, amul mairie beeg, amul quartier beeg, ñëpp ci war a jàpp. Parce que dëkk nag benn nit mënu koo doxal, déedéet, ay nit ñoo koy doxal, ay niti niti nit ñoo koy doxal. Léegi nag doxal leen Sénégal, Sénégal dox. Boo leen bëggee Sénégal dox rek, yéenay jóg doxal Sénégal. Boo leen jógul rek, Sénégal du dox.